Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen rek, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñoo ngi fi fu ñu naan marché Waranka, seet si fi nag benn champion ndaanaan. Gars yi gëj nañu ko gis, gëj ñu ko gis, duñ def dara rek lu dul nuyu ko, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. L'an 2000 lañ koy wax wala ma ne grâce rek Fallou. Ziar naa.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla Boucar, di julli si yonent bi, di ñaanal suñu waajur bu góor, Yàlla xaare ko àjjana, di ñaanal bu jigéen bi, Yàlla bàyyi ko fi. Xam nga, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Ginnaaw Raay, di nuyu waa Pikine, xam nga, di nuyu waa centre bi, centre commercial bi, marché Waranka, di si jiital maire bi Pape Niamé, di ko ñaanal jàmm tamit, xam nga, ak ay ñu muy liggéeyal yëpp. Xam nga, di nuyu sama supporters yi fu ñu mënti nekk, maa ngi leen di bëgg, di nuyu sama waa écurie Zap, di nuyu sama ménagère Zalba, di nuyu sama entraîneur Serigne, xam nga, di nuyu sama entraîneur Zim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom it, xam nga, di nuyu gaa yëpp, waaw.
L'an 2000 si lu mu ne? Gars yi dégg fois l'an 2000, l'an 2000 si loo ne?
Non, instant bi moom l'an 2000 bo maa ngi nii rek, xam nga, bëréew moom, maa ngi entraîné di toog, waaw. Instant yi si vacances lañ nekk, benn instant moom moo toog nii rek kalu, waaw. Vacances yëpp moom entraîné wu ma moom, non.
Hivernal bi daal, gars yi dañ ni hivernal yow nga toog di relax.
Non, xam nga rek, instant yi mooy loolu, xam nga, kon bëreetuñu mbapat moom, jarul ñuy, xam nga, ba pare boo xoolee 9 mois nga entraîné, 9 mois nga entraîné bëre woo, ngay entraîné di nelaw, entraînement nelaw, 3 mois yi yoon la nga récupéré quoi. Sinon rek, xam nga, tem nga kalaate quoi, waaw.
Est-ce que jamono jii nii tey ay promoteur ñu ngi lay contacter pour ay combat pour saison bi?
Non, benn promoteur moo ma woowoon maak, xam nga, sama combat maak Sunjata, mais xam nga rek gars yi moom mooy loolu, nanguwul génne xaalis quoi, waaw.
Kase daal moo tax taxawul daal.
Waaw, problème kase, waaw.
À part kooku daal keneen démarché gul beneen combat?
Non, pour l'instant moom maa ngi kalu rek di xaar gars yi quoi.
Ñu gis ne sa dernier combat yow ak Farouz la woon. Nga bëre ko, est-ce que combat boobu noonu sax ni nga ko waajalee woon ba pare yow ak Farouz, est-ce que amoon nga yaqin ne combat bi dina demee noonu ci yow?
Non, combat boobu moom boo xoolee dama koo jëloon rek pour daan ko, waaw, mais nekkul combat boo xamante ne dama koo jëloon pour gagner si xaalis wala jël ko pour succès, parce que xam nga Farouz maa ko raw. Boo xoolee amoon na période boobu nag, amoon na moom moo nekk booy boo xamante ne nii gars yi amoon nañ ci moom yaakaar, jàpp ne xam nga rek damay ñëw daan affaire yooyu noonu, waaw. Moo taxoon ma jël combat bi pour corriger ko, waaw. Yàlla may ma ci ndam, ma toogaat ba léegi aw ma combat quoi, waaw, gis.
Pour yow blocage bi fan la, ci mbër yi la wala ci promoteur yi la?
Non, man nag dama naan làmb ji en général moo am problème quoi. Nekkul ci mbër yi, nekkul ci promoteur, mais làmb ji en général moo am problème. Boo xoolee ku nekk am nga sa part de responsabilité, muy promoteur yi, muy mbër yi, xam nga, muy comment dirais, muy ñu yor microcentral yi, ñëpp a ci am part de responsabilité, waaw.
Gis ne l'an 2000 dafa xaw a tardé ci làmb par rapport ak ñi mu duggandool ci làmb temps kalaf bi, lu waral loolu noonu?
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, tardement bu mag sax, parce que boo xoolee mag ay Balla Gaye, ay Yékini yi, ñun ñoo bokk lu ñu def ci kalaf. Ñun dañoo génn, ñoom dañoo génn ak trois victoires, man tamit trois victoires laa def, xam nga. Pare xam nga teg ci ay combat yu riche, daan dem daan ay Aline Sey, ay Super Étoile, xam nga, ay Bébé Saloum. Te ñoo ñëpp en général soo leen daanee rek day am fu mu lay yóbbu ci làmb, waaw. Man te man daan naa ñoo ñëpp ay Saloum Saloum, xam nga, te taxul ma toog fu ma toog, waaw. Ba pare dafa tombeek man tamit dama tombeek làmb ji tamit di wàcc, xam nga, loolu tamit joué na si, waaw, loolu tamit joué na. Man dama jàpp ne dogal Yàlla rek, ah, xam nga ni tamit mënoo lekk lu nekkul sa wërsëg quoi. Mais li gënoon am solo moom def nañ ko, mooy def résultat bu baax. Même instant yi suñu bàyyi woon bëri fu ñu romb nañu xam ne kii am na marqué na empreinte am quoi, waaw.
Mën nga ñu fàttali rek sa palmarès, nombre de combats, nombre de victoires yi?
Su fekkee juum, 14 victoires, 3 défaites. Waaw, su fekkee juumuma quoi.
Moom xam naa ne palmarès bu baax la moom, 17 combats moom ku ko def am si 3 défaites kese, loolu yaakaar naa ne macha Allah. Mais est-ce que jamono jii nii tey yow am nga préférence mbër yow bëgg a bëreel? Parce que duñ ne sax ngir nga mën sa bopp, waaye ngir nga gën a liiwaat daal, gën a bokkaat ci course bi.
Waaw, man normalement ay Sa Thiès yooyu laa war a bëreel, du ma kii di wax ay Sa Thiès yooyu laa war a bëreel, ay ama neex, ñooñu ñooy sama adversaire quoi. Waaw, mooy ñooy samay adversaire, ay Yékini Junior, ay ñooñu noonu laa war a bëreel. Mais xam nga laa ma ji tamit, waaw, koo wax nii, koo ne kaa ñu bëre, mu yaakaar ne pare nga, te foog naa loolu amatu fi quoi. Làmb ji sport rek la, mais gars yi, mbër yi boo xoolee ñoom ñoo dooleel làmb ji fi mu nekk nii ba mu dem niveau bu baax ba mu nekk nii, ñoom ñoo ko gën a yokk quoi. Ñu war a bëre bëriwuñ, gars yi soxla gisatuñu luñ seetaan.
Promoteur yi andi boo amul ku la jëndal billet yu demee noonu doo bëree xam.
Waaw, ñun sax Yàlla comme ku mel ni Pape Ñaame bii nii, xam nga ñun suñ demoon tu moom tey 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 mu jëndal ñu billet, am na ñu jëndal billet am pagaay. Mais xam nga tamit doo dem si nit ne ko tegal ma combat, tant de billet laay jënd, loolu balaa caag nga toog. Xam nga am na yoo xamante ne moom, waaw, perte ma, voilà, da lay ñàkkal fayda sax. Boo xoolee man du ma dem si benn promoteur naan ko tegal ma làmb nii nii nii, wala ma dem di lay sibooru comme ni ko gars yi di waxee. Non, non, xam naa ne produit bu baax laa, xam nga mun naa bëree, amateur yi bëgg nañ ma, xam nga, te damay xeex, damay bëri, te du ma niil, du ma yàq làmb. Waaw, moo tax damay kalu rek, li des moom bàyyi ko Yàlla suñu borom quoi.
Sa Thiès laa dégg ngay laaj, mais gaynde gaynde mer la fanaanoo de, ni ñu koy waxee.
Waaw, noonu la demee, mais ñun ñoo ko gën a mer, ñun ñi carrière si làmb ba bëgg a dee, amuñu papa mbër, amuñu nijaayu mbër, def palmarès yu baax, ñun ñoo ko gën a mer, ñoo gën a sadik fuuf.
Bruit Sa Thiès ak xadar bi, Sa Thiès moom ku ko am xam ne xadar.
Non, ñun moom mooy loolu, ñun moom tàmm nañ yooyu moom, ñun moom benn bruit yi jaaxaluñu moom. Yàlla dimbale nañu ba xam nga làmb jaar nañ ci ay jaar-jaar yoo xamante façon mbër bu nekk bëri nañu ak moom. Bëri nañu ak mbër bu toog ay 2 ans daanuwul, ñu bëri ak moom daan ko, te yow loolu yóbbuwuñ benn niveau. Waaw, xam nga ku daan ay Youssou Ndour ba mu siy toll dëgg, ay Pakala, waaw, ay Auguste bu ñu siy toll, xam nga ay bruit yi Sa Thiès yooyu ay reetaan la lay jàpp sax.
Yow daal bu arbitre ne woon pire da ngay ñëw ab.
Waaw, noonu lay demee. Man non, man sama combat du nil, non, non, sama combat du te dama ma balaa nga maa daan di nga ñaqare di nga.
Bu dee yeeg yéen yi dañuy jàpp ne mbëru séeréer yi mënuñ dóor, bëri dóor bi handicapé.
Man moom Yàlla dimbali na ma si loolu. Man moom xam nga tamit am na yoo xamante ne moom xam naa may Yàlla lay nekk wala mu nekk don rek. Man Yàlla dimbali na ma, musuma xeex ak sama morom ba. Waaw, non, damay dem ardo sax, man yooyu garaawul, parce que Saalum Saalum yóbbu na ma ardo, mais buñ ñëwaatee mooy loolu, xam nga rek. Waaw, ñun moom Yàlla dimbali nañ, mun nañ xeex, mun nañ moytu dóor, te Yàlla dimbali nañ ñu ay ragal te mun nañ bëre, waaw.
Ñëw tam mu mel ni si defet la jógee, moom tam gaynde mer mer lay fanaanoo ba tey.
War a ñëw ñu bëri, xam nga làmb ji loolu moo ko yàqu quoi. Tey jii da ngay yor nekk benn niveau bi, bugg a jël niveau bi si kaw, su ko defee ñi war a seetaan làmb sax dañuy découragé, parce que amateurs yi gars yi joxatul leen liñ moom. Waaye boo xoolee gars yi dañuy jël benn jarbaatu mbër wala rakku mbër, léegi kii seetaan day dem ba li muy seetaan nii dootu du xam sax li muy seetaan. Non pas du ko neex, mais du ko xam. Xam nga tey jii ñaari mbër ñu sifflé, mu wóor na ne kii mooy daan, te loolu boo xoolee làmb ji loolu moo si gën a bëri. Waaw, arbitre su sifflé rek, yow mi toog di seetaan sax di nga xam ne kii moo mun kii, kii su ko daanee surprise la nekk, loolu nekkatul làmb.
L'an 2000 combat derby la bëgg, mais ku si mel ni Modou Anta bu Thiès buñ la ko joxoon.
Waaw, laa war a bëri man, ñooñu laa war a bëri, ñooñu samay naataango, ñooñu laa war a bëril. Waaw, mais xam nga tamit doo dem si nit ki di ko topp, kaa ñu bëri, kaa ñu bëri, wala nga dem ci promoteur bi jox ma diw, jox ma diw, bu yàggee xam nga da ngay mujjee soof quoi. Gaa yooyu noonu bokkuñu, maa mbër yooyu noonu bokkuñu quoi. Waaw, xam nga rek man moom Yàlla daf maa defal loo xamante ne nii mën naa bëri te du ma ragal, te façon bëre bu nekk bëri naa ko man, façon bëre bu nekk.
Champion ndaanaan bi moom, loolu moom Sénégal seen.
Ma neex ay yooyu, ay Modou Anta ak ay gars yi, xam nga ay Sa Thiès yooyu. Xam naa nag ñàkkul looloo tax gars yi di ma dévier quoi. Waaw, parce que man xam naa ne moom su fekkoon ne mbër boo xamante ne mbër bu yomb laa moom, chaque instant damay am combat, parce que dañuy xam nga mbër dañuy bëgg daan ko am palmarès, su ko defee ñu boole ko seen palmarès naan maa daan diw. Ndax boo xoolee ñooñu ma la limal yëpp, ñi ñu bëree, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jël di ma fi bàyyi di leen daan, ñooñu maa leen gën palmarès, ñu daanoon moom moo gën. Waaw, boo xoolee, boo imaginer loolu, waaw, looloo tax ñu ma fi bàyyi te maa leen ëpp ay supporters. Mooy loolu daal, doo comprendre sax, da ngay dem bay benn instant da nga naan lii est-ce que jàmm la sax. Non, xam nga rek, xam nga tey jii ñun tey jii mbapat soo demee di fa bëri, say supporters ngay dajal. Mbër boo daan mun ngaa waat ne kii mos na laa supporter, xam nga, wala mos na laa seetaan.
Di supporter beneen mbër ngay bëre ak moom. Soo demee ba léegi di mbëkkante ak moom si làmb du safe quoi. Xam nga sport balaa moo neex ngay def loo xam ne defoo ko woon. Loolu moo neex si sport, mais waaw, mais day di def loo xam ne defaat defoon nga ko defaat, waaw, ay ati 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 at ñëpp la si xam. Ñi nga xamante ne mosu ñoo seetaan làmb sax dem nañ bay seetaan làmb gisaat la ngay mbapat. Xam nga nga nekk si benn niveau bi nga nekkoon rek continuer. Yàggee day soof quoi. Loolu tax mbapat wax dëgg yàlla ma découragé, mais nekkul bañ ko quoi. Ñun boo xoolee ñun mbapat lañ jàngee bëri, moom lañ lu ñu am si lañ ko amee, si lañ ñëpp xamee. Normalement dañoo waroon continuer di mbapat, mais xam nga nit tamit da ngay bëgg di yokk quoi, di am di jóge benn niveau di waaw di yéeg beneen niveau, waaw.
Est-ce que tey à part bëre bi dañ am na lu muy def? Parce que dañuy gis mbër yoo xamante ni lamb rek lañ yaakaar, amuñu métier, amuñu beneen carrière.
Non, man moom dama doon bëri mbapat di dem géej. Dama doon jël làmb sax dimanche, lundi ma xëy dem géej. Loolu moom du sama problème, man moom loolu du sama problème quoi. Nii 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 su ma toogoon ay quelque temps nii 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 bëréew ma, damay dem géej. Suñu kër am na fi laa tourné, waaw, te yàlla dimbali na ma, maa ngi doole quoi. Waaw, yooyu garaawul, waaw. Sant bu baax a baax a baax. Bëréewuñ mais tamit xam nga demuñ di ñaani kenn, xam nga ñoo ngi toog ak suñu ngor, xam nga, ak suñu jom ak suñu fula ak suñu fayda, waaw, cool suñ side quoi.
Ngay lancé ñi bëggee l'an 2000, ñi nga xamante ne tey bu l'an 2000 amee combat war bu waree bëre duñu ànd ak seen sago, ak ñi lay bëggee.
Non, ñi may bëggee moom xam nga ñoom xam nañ ne seen mbër moom tout le temps moo ngi ci entraînement bi, xam nga maa ngi entraîné te su ma amee combat dama koy jox gëdd gëdd ba mu am, comprendre nga. Di leen lancer appel rek naan leen xam nga nañ ñaan rek, xam nga comme affaire yi ñaan rek ñaan rek ñaan rek moo si des quoi. Parce que boo xoolee def nañ li ñu waroon def yëpp, ñoo ngi ñaan rek lancer benn appel, xam nga ñu jàppale ñu ci kaw, parce que làmb ji tey ci kaw la ko gars yi di taxawalee, ci kaw la ko gars yi di taxawalee, xam nga lancer appel rek promoteur yu mag yi ku mel ne ay Nicky Nicolas ak ñeneen ñu mel ni moom ak ay Assane Ndiaye, xam nga gars yi nekk ci làmb ji daal, ay Pape Dou Fall, xam nga ñu gestu mbër yi pour làmb ji tamit dellu fu mu nekkoon, waaw.
Lamb dafa xaw a soxe boo seetloo année bi daaw, ku su mel ni Sa Thiès bëriwul, ku su mel ni Siteu bëriwul, ku su mel ni Gris Bordeaux, ku su mel ni Bombardier toog daaw année blanche. Yow lu waral loolu?
Non, daaw moom boo xoolee saison bi moo année blanche, moo année blanche boppam laa ko mën a wax, parce que boo xoolee town bi dafa bëri woon ay programme, ay yëngu-yëngu, xam nga élection yi, Coupe d'Afrique beeg, xam nga ak koor gi dugg si diggante bi, xam nga te yooyu yëpp Sénégal dañ ko respecté quoi. Sénégal dañoo xaw a ragal élection, day bëri ay coow, day bëri ay bruit naan, xam nga. Te xam nga làmb comme affaire financement la, kenn du jël risque di jox mbër sa xaalis tamit, xam nga te mu bañ a am ak yooyu. Coupe d'Afrique bi tamit Sénégalais yi tamit dañoo bëgg football, xam nga loolu moo ko indi ak koor gi. Ba pare tey xam nga 9 mois boo si génnee 3 mois wala 4 mois li si des du bëri, waaw, ay quelques mbër ay bëri, noonu la demee. Mais nekkul woon dara parce que boo xoolee Sénégalais yi, Sénégalais bëri la bëgg, Sénégalais ñun bëri lañ bëgg quoi. Moo tax gars yi war nañoo def le tout ba làmb ji bañ a sooxe, waaw, bañ a sooxe. Même su fekkee da ngay tëgg làmb nga xool, xam nga même su fekkee tëggoo làmb, tëggoo l'an 2000, nga xool mbër yi nga xamante ne soo leen tëggee même mbër yi dinañ dem seetaani, dagg seen ticket ñëw seetaan, loolu dafay neex quoi. Mais xam nga su fekkee da ngay jël ay mbër yoo xam ne da nga ciy business tamit, loolu si lu yàq làmb ji, waaw, ci la bokk quoi, ci la gën a bokk, waaw.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.